Jàpp ay nit, tuumaal leen, sonal leen, xañ leen seen candidature, xañ leen seen i kii politique, seen i carte politique. Parce que aujourd'hui, li nga xam ne tey jii, li nga xamee ne moom moo nekk mooy Khalifa Sall, jugement bi tombé démb, kenn d'accordu ci. C'est comme bu Karim Wade, kenn d'accordu ci. Maanaam ñun daal, li ñu considéré mooy jaay doole bi nga xamee ne moom moo commencé woon boobaak léegi, jaay doole bi moo continué, jaay doole bi moo continué ba ñu jàpp ko, jaay doole bi moo continué ba ñu condamné ko, jaay doole bi bi mu defee appel moo continué démb ba ñu recondamné waat ko, jaay doole boobu moo continué waat tey ba ñu démunir ko de ses fonctions. Affaire bi nga xamee ne mooy dox ci réew mi fi mu nekk nii moom, affaire politique la. Affaire politique nag, bon, souvent day métti rek, waaye politique moo ko mën a régler.
Yéen ko jógee, lan ngeen na ma def?
Waaw, non, xam nga rek, ku jógi moom, politique a koy dékku. Daañu daje, daañu réfléchir, daañu waxtaan, daañu seet ay yoon. Kàngam yu mag yi dinañu gisee, daañu seet yoon yi nga xamee ne moom lañ mën a jaar ba ñun lii bañ ñoo yàqal dara, bañ ñoo yàqal dara ci sunu nekkin ci réew mi, bañ ñoo yàqal dara ci sunu élection, ba résultat bi nga xamee ne moom la ñu soxla ñu jot ci.
Ñu gis ne bukki bu matt Khalifa Sall moom moo gàjji Karim Wade. Démb aussi, Cour suprême gën a dëggal li nga xam ne moom la Cour d'appel Dakar wax si wax mbirum Karim Wade.
Waaw, c'est-à-dire loolu moom ñun ñëpp xamoon nañ ko, ndax li tax xam nañ ko mooy Karim Wade mi nga xamee ne mooy ndey mbili ji, 24 heures ou 72 heures avant moom wax na ko, nee na du ngeen fa, du ma fa jëlee dara. Ndax li tax du ma fa jëlee dara, expliqué na ko, journaliste yi xam nañ ko, waa réew mi xam nañ ko, kenn ku ne yëg na ko. Kon nag loolu ko xalaat loo ne du fa jëlee dara, xalaat boobu moo nekk ba léegi. Loolu kon moom moo am. Bon, kon nag xamoon nañ ne foofu la jëm.